أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw ba nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallaf, li njëkk a war ci mukallaf da cee bokk, wa yaamuru bil maaruf wa yanha anil munkar. Bokk na ci warigari jullit muy digle lu baax di tere lu bon, di digle lu baax di tere lu bon. Al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar min al umur al wajibat fi diin al islam. Mbokki jullit yi, digle lu baax tere lu bon dafa bokk ci mbir yi nga xam ne dafa war ci diine lislaam. Li tax mu war mooy alquran moo ci àddu, Yàlla waral ko, sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam addu ci, yonent bi waral ko, ijmaul umma ànd ci, boroom xam-xam yépp dëppoo ne ab jullit digle lu baax tere lu bon dafa war. Te digle lu baax tere lu bon du lenn lu dul di laaye biira, di laayaate biir ci diine, di wax nit ñi li leen di jëriñ, di leen tere lu leen di lor, di leen xamal li tax ñuy am ngërëmal Yàlla, di leen moytandikuloo li nga xam ne day tax ñu am meru Yàlla tabaraka wa taala. Ay aaya yu bari ci alquran ñëw na, sunu borom subhaanahu wa taala di ci digle lu baax di tere lu bon. Hadis yi tamit kazalika, boroom xam-xam yi tamit ñoom ñëpp ànd nañ dëppoo ne ab jullit dafa war a bokk ci taxawaayam ak waru garam mooy digle lu baax ak tere lu bon. Yéen samay mbokk jullit, na ngeen xam ne digle lu baax ci warugaru diine yi la bokk, ci pas-pasu lislaam la bokk, ci pas-pasi lislaam yi, ci diine la bokk. Moom digle lu baax. Lu baax mooy lan? Mooy lépp loo xam ne xam xel nangu na ko, sharia nangu ko, muy lu rafet, loolu lu baax la. Lu baax, almaaruf huwa ismun li kulli fi'lin yu'rafu bil aqli awi shar. Lépp loo xam ne jëf la joo xam ne xam nañ ko, xel nangu ko, sharia nangu ko, muy lu rafet, loolu mooy lu baax. Lu bon nag mooy lépp loo xam ne xel bañ na ko, sharia bañ ko, loolu lu bon la. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, digle lu baax tere lu bon domaine la boo xam ne dafa matale ci diine lislaam. Tey jii fi nu toll ci sunu dund, ñun ñëpp ñun ñoo war a xam ne war nañoo solu, war nañoo takku, war nañoo ngemb ba dëgër, ñun ñëpp jàppalante ci digle lu baax ak tere lu bon. Mbokk yi, tey lu bon fees na biir kër yi, fees na mbedd yi, fees na biir dëkk yi. Daanaka nit ñi xamatuñu lu baax, lu bon lañuy tiitaroo. Koo ci gis def lu bon mooy gën a yomb ci moom def lu baax. Tey def lu baax gàcce la, def lu baax da ngay nëbbatu, kuy def lu baax da ngay wéet, kuy def lu bon am mbooloo, am fit, ñeme, sa mbir xumb, ñépp encouragé la ci. Waaye day tey booy def lu baax da ngay wéet. Doomu ndey yi, mbokki jullit yi, lu bon amul mujj ëllëg yowmal qiyaam. Nañu yëg ne lu baax moo am mujj, mooy li Yàlla gërëm, moom la ñuy fay ëllëg. Ñu war a góorgóorlu ñun ñëpp ci sonn ci lu baax, di ko def te di ko digle. Ñu war a góorgóorlu bàyyi lu bon te.
Te di ko tere. Mbokk yi, dee day bett doomu aadama, dee daf koy bett te xamuloo ci lan lu bon ngay nekk ba dee fekk la ci. Loolu moo tax nga war a continuer nekk ci lu baax, ndax bu la dee bettee fekk yaa ngi nekkoon ci lu baax. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquranul karim, allazina, ñi nga xam ne ñoom ñoo topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi nga xam ne jàngul te moo fi raw, ñu fekk ko ci Tawraat ak Injil muy digle lu baax di tere lu bon. Loolu ay aaya alquran la loo yoo xamante ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax. Mu ñëwaat ci alquran, Yàlla ne way gëm Yàlla yu góor yeeg yu jigéen yi ñoo war a ànd joxante loxo ci digle lu baax ak tere lu bon. Yàlla waxaat ci alquran ne ahlul kitaab dañoo taxaw ci jàng alquran guddi ak bëccëg, di sujootal Yàlla tabaraka wa taala, waaye di digle lu baax di tere lu bon. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ba tey ci Luqmaan, Yàlla tabaraka wa taala di digal doomi Luqmaan, Luqmaan di wax doomam naan ko taxawalal julli, del digle lu baax, del tere lu bon, na nga muñ lépp loo xam ne Yàlla teg na la ko. Kon mbirum digle lu baax ak tere lu bon pas-pas la, diine la, lu Yàlla santaane la, yonent bi jàngale ko, boroom xam-xam yi leeral ko. Bal sax suñu boroom ne na am mbooloo moo xam ne dañuy taxaw ci yéen di woote jëmel ci lu baax, di digle njekk, waaye di tere lu bon. Wal takun minkum umma yaduuna ila al xayr wa yaamuruna bil maaruf wa yanhawna anil munkar. Kon diine la, pas-pas la, aqida la, jullit ñëpp war cee taxaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fépp fu ñu gis lu baax ñu encouragé, fu ñu gis lu bon ñu tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne gis nga lu jaaduwut, mu ne nanga ko dindi ak sa loxo. Su fekkee munoo ko nga wax ko ci sa làmmiñ, su fekkee munoo ko nga naqarlu ko ci sa xol. Bu fekkente ne lu bon mu ngi ci barab, yow mi nga xam ne xam nga ko te nga mën koo dindi, danga ko war a dindi. Fekkee mën nga koo dindi. Su fekkee ne ay kilifa ñoo ko war a dindi, nga fa dox ba ca ñoom wax leen ko, yëgal leen ko. Am na benn buur ci Égypte, dafa doon ubbi benn barab, bañ ko daggalee heure dara jotul lu dul heure baa ngi ñëw, ba mu wàccee waruwaay ba mu yéegoon rek, benn sëriñ ci biir mbooloo mi daal di koy yuuxu ne ko diw, mu ne waaw, mu ne ko yaay buuru jullit yi, mu ne ko waaw, mu ne ko maa ngi lay yëgal ne barab bi dañ fiy jaay sàngara te dañ ko war a dindi. Buur bi ne ko ah, loolu de fii laa ko fekk, ndax sama baay fii la ko fekkoon bàyyi ko fi. Mu ne ko yow ndax dangaa bëgg a bokk ci inna wajadna abaana ala umma, sama ndey ak sama baay de lu ñu doon def loolu dong laay def, yow ci ñooñu nga bëgg a bokk. Ba buur bi ñibbee daal di joxe ndigal ne barab boobu nañ ko tëj, sàngara sa nañ ko fa jëlee. Kon gis ngeen nit, ab jullit, ci kër gi nga nekk, mbedd mi nga nekk, gox bi nga nekk, fépp foo nekk, yow da ngaa war a nekk kuy digle lu baax, waaye da ngaa war a nekk kuy tere lu bon. Da nga war a nekk wootekat buy woote ci lu baax, nekk wootekat buy tere lu bon. Ndax lu bon Yàlla moo nu sant nañ ko fi jële. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam encouragé ñu, boroom kër gu nekk responsable nga ci sa biir kër. War rajulu ra'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Boroom kër gu nekk responsable nga ci sa biir kër, ëllëg yowmal xiyaam yow la Yàlla di laaj. Kon du jaadu ci ñun ñu dëkk ak suñuy njaboot, nekk ak suñuy mbokk, bis bu nekk gu dégg bëccëg ñuy gis lu bon noppi ci, te duñu encouragé lu ci lu baax, duñu woote jëmale ci lu baax, waaye di encouragé lu bon. Loolu du jikkob jullit. Kon sunu darsa tey mooy waru garub jullit, Wa yaamuru bil maaruf wa yanha anil munkar dafa bokk ci warugaru jullit. Li ko njëkk a war ci taklif yi ko Yàlla teg mooy muy digle lu baax di tere lu bon. Ngi jéggalu kàddu yi. In aradtu illa al islaaha mastataatu, ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.